Bon gars yi, damay gis ñu bëri ñuy laajte nan la ñuy créer CV. Ñu bëri xamuñu ko. Léegi dama leen bëggoon a wan ni ñu koy créer facilement ci sa portable quoi. Léegi da ngay dem Play Store, ngay bind ba pare nga dem ci Play Store bi, nga recherche fii benn application bu tudd créer CV gratuit en PDF. Doo neex tam nga bind intelligent CV, noonu la tudd quoi. Bu mooy vrai tur bi, dañu koo changé temps yi. Moo nekk nii ci kaw quoi, CV. Moo nekk nii troisième position bi nii la créé, du yi nekk ci kaw, du ñaar première bi, troisième bi la installé. Man nag installé naa ko ba pare, moo tax léegi da ngay bind yéen da ngeen installé bi. Léegi ngeen cliquer sur ouvrir, dina la fii directement. Léegi fii la lay indi. Léegi da ngay cliquer ci suuf créer. Li publicité la, voilà. Léegi dugg na. Léegi sa adresse fi nga dëkk, après nga bind sa adresse email. Léegi mu ngi ni bind naa adresse email bi, bind naa numéro téléphone bi quoi. Dama ko posé ba pare doo ko bind. Léegi da ngay dugal fii photo bi ci suuf, mooy photo pour nga choisir sa photo. Da ngay photo ba pare. Léegi man xam jël Sadio Mané bi exemple, nga cadré ko ba mu baax, nga cliquer mu dem. Léegi dugg na. Léegi doo neexee nga retiré, mën nga retiré, mën nga changer photo, voilà. Mën nga ajouté waat fii nii, bës ajouté pour ajouté waat beneen tur, sa numéro, adresse email, numéro téléphone. Waaye du fii ngay cliquer sauvegarder au lieu de ajouter, nga cliquer sauvegarder. Léegi nga ñëw si deuxième bi, mooy éducation. Léegi éducation, yow fi nga jàngee ngay def, comme par exemple BFEM bi. BFEM bi fi nga amee, am nga BFEM mooy premier diplôme bi quoi. Du la neex tam nga def CFEE. Waaw, BFEM laay commencé waaye ñëw. Voilà, BFEM. Léegi fi nga ko amee, école wala lycée, exemple Guédiawaye wala Thiès, voilà. Léegi fii pourcentage yor. Léegi année bi nga am, mooy année bi nga def BFEM bi, nga def ni 2000 ñaata, par exemple 2019, exemple la rek. Après nga def sauvegarder, nga ñëw. Waroo woon sax bës, mënoon nga bañ bës sauvegarder. Du dee diplôme bi bëri na comme ça, du dee am nga BFEM ak bac ak licence yëpp, si ajouter bi ngay def au lieu de sauvegarder. Balaa ngay sauvegarder da ngay def ajouter pour nga mën a ajouter deuxième diplôme bi. Xam nga BFEM bi moo nekk nii. Léegi deuxième diplôme mooy bac. Bac nga def fi nga ko jàngee, fi nga ko amee, lycée bi nga laan jàngee quoi. De lim lycée Thiès bi waaw, par exemple nga def année bi nga am, ma xool fee ba 2000 ñaata la, 2021 par exemple la. Nga def sauvegarder, non, ajouté waat tamit beneen diplôme. Dee am nga licence, nga def licence bi. Lu dee amoo licence, BFEM rek ngay, bac rek nga yem, nga bës sauvegarder. Léegi fii tam licence bi da ngay def université Cheikh Anta Diop. Diop, wala nga def Cheikh, waaw la ne non, maa juum fii. Licence ngay def ci kaw bu pare, licence université, waaw, Cheikh Anta bi Diop, voilà. Léegi année bi nga am nga def comme ça, par exemple 2022, voilà. Léegi nag fii mën nga sauvegarder. Du dee am nga master tam nga def master, du dee am nga li stop doctorat yooyu noonu yëpp nga def ko. Waaye léegi damay sauvegarder man. Léegi sauvegarder naa, xam nga éducation laa dugal. Léegi da ngay def da ngay dugg expérience professionnelle. Lii du dee mën nga mus nga liggéey nga siy dugg nag, mais du dee musoo liggéey wala nga def stage, jarul dugg, jarul remplir. Léegi du dee def nga stage, da ngay dugg nii pression nga ajouter stage bi.
Fi nga laan liggéeyee, par exemple nga bind TFM, voilà, wala lan la sax, Charcuterie Wakam Dakar par exemple. Léegi yow ban poste nga doon di, nga bind gérant wala comptable. Voilà, nga bind kañ nga fa commencé liggéey, 2022 nga fa commencé ba 2027, non, par exemple, comme par exemple des stage 2023. Waaye léegi fii nag détail bi ngay expliquer nii comme ça: de 2022 à 2023, j'ai travaillé comme comptable, waaw, dans une société à Dakar. Yooyu noonu nga bind sauvegarder. Du dee defaat nga tamit beneen stage, ñaari stage wala ñetti tam, si ajouté bi ngay dugg rek nga remplir yooyu stage wala liggéey fu mu si doon. Léegi bind sauvegarder. Léegi jóge nañ expérience bi, les compétences ngay def. Compétence bi nag, léegi compétence niveau, sa niveau compétence ngay def quoi. Comme ça yow fi nga yem, du dee débutant nga def débutant, mooy di nga jot. Du dee stage moom normalement débutant ngay def. Du dee am na nga expérience, nga def expérience, nga def sauvegarder. Objectif, par exemple mun nga bind: mon objectif est de développer mes compétences, comme ça. Voilà, comme waa nga mun nga bind tamit lu la neex, nga expliquer lan mooy sa objectif, nga bind sa sauvegarder. Préférence. Voilà, léegi doo bindee objectif ba pare, bind nga. Léegi nag du la neexee, comme xam nga fi amul motivation, léegi nag du la neexee da nga si ajouter, da ngay ajouter motivation bu la neex. Xool fi ngay dugg, plus bi nii, ajouter plus de section ngay def nii. Am na yoo xam ne nekkul fële ne, du la neexee tam mu ngi nii. Am na yu bëri yu nekkul foofu, du la neexee nga ajouter ko, comme fi motivation ma nga cliquer si kii bi, ajouter naa ko. Léegi tam da ngay bind sa lettre de motivation, comme par exemple, voilà. Voilà, abonné leen nag, abonné leen si. J'espère que doo leen bind loola, du loolu de. Après seen lettre motivation ngay bind, am na ay exemple lettre si kii bi, mun nga xalaatal sa bopp, am na si internet bi, mun nga xalaatal sa bopp si bind. Voilà, am na kii anam xamu ajouté waat tam beneen intérêt moo nekk bi, waaye intérêt anam intérêt, par exemple yow du dee athlète nga, du dee athlète nga wala sportif, footballeur wala dara noonu, mun nga ko bind loolu, mun nga ko bind. Voilà, mais du loolu jarul ajouté. Après nga def voir votre CV si suufa suuf, voir CV, waaw, publicité. Ñëw naa voir CV, mais ngeen abonné nag, ngeen abonné, waaw, pour may ma force quoi. Voilà, léegi mun nga ñëw fii nii professionnel, mun nga cliquer professionnel yi mooy CV professionnel. Ay exemple yu bëree ngi nii nii, exemple bu la neex nga jël, mun nga ñëw moderne tamit, ay exemple ngi nii. Par exemple doo jëlee bi, gis nga, mën nga ñëw télécharger du la neexee. Gis nga moo nekk nii, mun nga bës grand agrandir bi, nga bës nga xool agrandir ni doo neexul tam nga changer, jël beneen, am cliquer agrandir, gis nga moo nekk nii. Léegi nga bës télécharger. Bon, yi ngi siy bind nii yëpp nag, il faut mu am preuve de, comme bac nii doone baccalauréat, il faut nga am indi diplôme baccalauréat ak yooyu, licence bi. Kon jarul nag bind loo xam ne jarul inventé quoi. Léegi télécharger ngay def, nga bind bi nekk suuf CV plus motivation bi, ñaar yëpp ngay télécharger. Léegi da nga koy enregistrer nag foo xam ne Foo xam ne xam nga ko. Publicité encore. Voilà, mu ngi nii. Gisoo, deuxième partie bi moo nekk nii, ñaari partie bi. Fii mooy motivation bi. Xam nga binduma lu bëri moo tax, mais du bindul lu bëri day nice ñëw nii. Voilà, première partie bi mu nii. Léegi da ngay télécharger foo xam ne di nga ko mën a xàmmee. Léegi du defee da ngay dem si kii rek ñu imprimer la ko, nga li nga dugal ko téléchargement. Léegi da ngay dem si gars yi rek ñu imprimer la ko mu jeex, xam ne doo dépenser lu bëri, 200 rek. Voilà, ñu defal la ko, imprimer ko en couleur comme nii. Merci nag, bu leen fàtte abonné. Ok.